Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey sëtub Serigne Darou Assane Ndiaye la ñu fekk si, waaye sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Mu yor xeeti xam-xam yu garaaw. Am na footballeur boo xamante ni jëflante nañ, footballeur ba war ko, Serigne bi tëkk na ko, nee na ma footballeur boobu xawma kan, waaye du dem Coupe du monde, du bokk ci ñi Aliou Cissé woo. Dinaa ko laaj ban footballeur la. Nee na ma dañoo jëflante mu war ko, te man kenn du ma war. Am na mbëru làmb mu ko waroon, am na lu mu ko waxoon. Ba tey ci combat Balla Gaye Boy Niang danañ ci dugg andi ci ay leeral. Reug Reug Sa Thiès njariñ danañ ko waxtaanee, danañ waxtaanee li waral Sonko bu génnee rek gendarme yi ak policiers yi kar ko di yàq li nga xamante ni moom mooy doxantu bi muy doxantu. Danañ waxtaanee gàllaaj pire, mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, mu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Serigne Cheikh Ndiaye Njare, ñoo ngi lay ziare.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Seex Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ñaanal ki nga xam ne mooy sama buntu ti Sëriñ Daaru Asan Njaay, di si Abdou Xaari Njaay, di koy ñaan mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ñaanal xalifa généraux yi nekk Sénégal yëpp, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool ànd ak wér. Alaaj dégg, maa leen nuyu bu baax, di leen ziar, di ziare suñ mudin, di leen ziare ñëpp kullukum. Bismillah.
Sëñ Cheikh, ki la tooñ ngeen jëflante, nga ne moom xaw ma mën na football, xaw ma mënu ko, waaye du bokk ci ñi ñuy woo. Di nga ma wax kan la. Mais balaa boobu, sa maam Sëñ Daaru Asan Njaay, ku ne xam na ne am na lu ko Yàlla dénkoon, nga bokk ci njaboot googu. Tey boo xoolee njaboot googu yaatu na, waaye ñi ngi ciy tudd, ñi ngi ciy màggal naan seen xalima dafa ñaw, bokk nga ci. Am na ñu ne sa xalima loo ci bind rek Yàlla suñu borom daganal loolu.
Waaw, dégg, man Sëñ Daaru Asan mooy sama maam. Surtout Sëñ Daaru Asan Njaay laa. Diggante Sëñ Daaru Asan, ñaari nit ñoo dox sama diggante maak moom. Te muy sama baay ak sama maam ki jur sama baay. Ñaar ñoo dox sama diggante Sëñ Daaru Asan. Maam Saliou Fall tamit sama maam la, maam Jee Fall borom Daaru Xafoor, taaw maam Saliou Fall moo jur sama papa. Kon damaa bokk kër Sëñ Cheikh Ibra, bokk kër Sëñ Daaru Asan Njaay. Sëñ Daaru Asan Njaay rek ku ko xam xam ko te jaamu Yàlla. Ndax ki nga xam ne moom rek ba moom rek lañ dégg ne mas naa jël sëñ bu mag bi waxtu julli. Waaw, moom rek moo daan naafile 100 raakaati geetu guddi. Moom rek moom la sëñ Tuubaa daan jàngaloo ay junni junni ayatu kursi. Ba diiru si sëñ bu mag bi daan dem Gabon. Moo ko daan duggal xalwa féeti bayti Daaru Xudoos. Waaw, Sëñ Daaru Asan su ma defee ay jaar jaaram sax du ma fi jóge. Waaw, dama koy tënk rek. Comme ni ko sëñ Samba yi di tënkee rek. Waaw, naan Sëñ Daaru Asan Njaay maam la liggéey na suñ borom liggéey boo xam ne maam góor gu takk tubéy maam amul foo mën a jaar ba jiitu Sëñ Daaru Asan Njaay te Yàlla xanaa mu nekk jagleel loo xam ne suñu borom moo la ko jagleel. Loolu Sëñ Samba yi waxtaan na ko. Kon nag waxtaan Sëñ Daaru Asan dañuy tënk rek. Waaw, te njare moom ku leen xam xam leen ci wàllum ñaan. Ndax sëñ mag bi jamono Sëñ Tuubaa daan naka wax lépp lu waay di ñaan looti bëgg sa aajo faju, demal njare ngi ñaanal la ko. Waaw, loolu sëñ bi Sëñ Tuubaa daan naka wax. Te ñu avant Sëñ Tuubaa, avant sëñ bu mag bi ti xamee woon nañ ci lii, ti ñaan Yàlla suñu borom. Waaw, ba Daaru Njaay Tuubaa kër góor dugg foo tàllee solo ak ñu ñaanal la. Waaw.
Am na xeeti xam-xam yoo xamante ni Kolda laa ko daan dégg wala Fulaadu bi, muy ñaam joodo. Ñaam joodo dégg naa da nga koy liggéey.
Waaw, ñam joodo dama koy liggéey. Ab nob la. Waaw, nob la moo gën a gaaw ci li nga xam ne iskaas na ti nob. Waaw, nob boo xam ne dan koy lekk wala nga raxasoo ko sa kanam. Ñaar yoo boo si def mu jàpp. Waaw, suur bi nga koy defee suur boobu lay jàpp ak ku mën di doon. Waaw, moo xam sinwaa beeg tubaab beeg naar beeg joo ku ñuul keeg ku mu mën di doon, soo ko joxee lépp loo bëgg ti moom da nga ko si am. Waaw, xam nga nopp, soo déggee ngi naan nopp, maam nopp du question góor ak jigéen, du question bëggante. Nopp dafa bari ay façon. Moo yaa xam looy bëgg ti nit ki, loo ak loo bëgg a ñëw ti nit ki ak looy xëccoo ti nit ki, incha allahu rabbi loolu lépp ti yoonu nob la. Suñ si jëflante Yàlla suñu borom dana faj sa aajo. Waaw, sunguf bi moom la Yàlla xam doy na, ku ko ñam ku ne da nga ko dolli.
Sëñ Daaru Assane Ndiaye, waa këram dañuy si istixaar wala seet la ñuy def?
Man damay listixaar. Waaw, damay listixaar. Listixaar bi may def nag mën naa kaa def irsa, mën naa kaa fanaanoo. Waaw, waaye li ma leer ba leer ma di kàttanu Yàlla suñu borom, listixaar du ma si génn si ñaari tur yi, sa tur ak sa turu yaay. Waaw, su ma la ko xoolalee incha allah rabbi lu mu su mën a gis lu ñëw man lu ñëwagut mën naa la kaa wax, lu ñëw mën naa la kaa wax, lu paase mën naa la kaa wax. Waaw, waaye képp ku ma ko xoolee incha allah rabbi Naa la xool ba mu leer nañ. Bokk na lool, bokk na ci li nga xam ne maam avant muy jógee ci daara bi may tërbiwu, boobu laa commencé woon a def. Waaw, listixaar gi dam kaa tërbiwu. Dam kaa tërbiwu ba ijaaba ji fekk ma si. Waaw, ma doo kaa jëflante ba ma am martaba bi. Loolu tax lu ma si xool rek su Yàlla suñu Borom daf ma koy wan.
Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, tey cat bokk na ci li nga xamante ni li mu yàq bëri na. Mag ña daan wax naan cat bu rayul semmal. Cat lan moo ko fi mën a jëlee, cat?
Waaw, cat lan moo ko fi mën a jëlee? Maam di maytu na ko. Benn yi ngay maytu na ko. Bët si la bokk. Ak tooñ. Ak maanaam di fés wala di wanewu foo xam ne waroo faa wanewu. Ndax cat dafa gaaw te jugut bant, waxantuma la ak nit. Tam bari na mama lu nit yàqule. Ñu naan dañ kaa liggéey wala nangam nangam lii lan ko def. Maanaam defuñu ko dara wala rab la, defuñ du daree rab, cat rek la. Ma fekk na ku jug nekk te yoon mu wàññeeku, cat mën na kaa baare. Wala ku nekk ci palaasam wala nga am ba amatoo xet yooyu yëpp, cat da lay baare. Cat mën na laa rey, deegu ndaw la. Yaa ngi si Yàlla musal. Waaye loolu nag ku si bëgg a mucc, yor naan si benn sangat bu naan xàmbuk njare. Dama koy joxe. Sangat boobu dama koy joxe. Incha Allah rabbi du passé diiru 7 fan. Soo ko sangoo, waxuma la nag dootoo sangatu cat, ndax cat moom du jóge ci nit, waaye foo mën di toll maa war nga si muslu, ndax cat dafa gaaw. Waaye sangat boobu képp ku ma jox ci kàttanu Yàlla suñu Borom, soo tëddee da nga nelaw ba fekk sa dana raxas sa yaram, lépp lu mu nekk sa yaram te lu bon, ay liggéey ak tookeeg lu mu mën doon, soo ko sangoo incha Allah rabbi dana deñ ci kàttanu Yàlla.
Tey cat ku bañ mu dellu si, lan ngay def ba mu ba bu dañee doo dellu si sa jëmm ji?
Waaw, loolu yor naa si ak ndomba. Waaw, yor naa si ak ndomba. Ndomba gi mooy ndomba ak njare. Waaw, xam nga càngat gi ma si joxe day raxas cat, day dindi, waaye pour mu bañ a dellu si, ndomba gi ngay fexe am. Waaw, ndomba njare gi mooy juróom-ñaari gaw yi. Waaw, ndomba gi ba nga xam ne moom lay njëkk a def, maam day ànd ak ubbeeku. Waaw, day ànd ak ubbeeku gu mën sëkk, ba nga xam ne lépp loo yóotu rek ak lépp loo dëmal, Yàlla suñu Borom dana ko jàppandil. Te aussi tamit day dox ci wàllum yoon ak yooyu noonu, wàllum tëleeg yooyu da siy dox. Soo ko amee, Yàlla suñu Borom dana la si musal. Fi fépp loo xam ne maam day lore, doo ko fekke. Beneen bis tamit ku la liggéey dana këppuwaati kawam. Su boobaa dana ko wuutee, da nga xam ne ki nga laal kenn du ko laal. Ko am ndomba gi na laa waxum ko am noo xamante yow dara. Waaw, soo ko amee tamit Yàlla suñu Borom dana la musal te cat, saytaane, rab, lépp dana la si musal. Ki mooy ndomb ak njare. Waaw.
Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, ku bëgg wërsëg, ku bëgg alal bu gaaw, bu la seetsee nan nga koy dimbalee?
Waa dégg, alal bu gaaw bari na ay mama yu ay façon yu ma si liggéey trop trop. Beneen bi si des, am na ay càngaay yu ma siy joxe. Waaw, yoo xam ne yaa ngi ko war a sangoo 9 fan. Mi ngi koy booleeg ñaxu ñax gun naan ñaxu wereyaan. Bu dee baykat yi xam nañ ko, bu dee yow doo baykat, baykat yi xam nañ ko. Wereyaan mooy law nii, di dagg di gudd. Ñax googu lan koy booleel noonu muy ñax gi, noonu muy lawee, yow say mbir noonu lay lawee. Noonu lay lawee, da ngay day law rek, day dem rek. Loolu sun la ko nga jox ko, ñu jox la ko, incha Allah rabbi, bu dee alal doo nga bëgg, ci kàttanu Yàlla suñu Borom da nga ko am. Da nga am alal ju tedd, alal ju lew. Waaw, te dara lu bon du la si taqee. Incha Allah rabbi.
Ay so numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ Cheikh, lan mooy toj liggéey?
Waaw, liggéey dafa bari yu koy toj. Dafa bari bari, dafa bari trop trop yoo xam ne mën na kaa toj. Waaye li nga xam ne nag moo koy toj dëgg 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 dëgg, moom moo koy toj. Tan moo xam ne maam dafa dee ci kaw garab. Waaw, tan moo xam ne dafa dee ci kaw garab. Nga jël bopp ba. Soo jëlee bopp ba, nga boole kaa bopp ramatu. Waaw, bopp ramatu. Nga boole kaa ak moom. Waaw, li nga xam ne nag moom lañ koy def ba liggéey ba toog noonu ba toj nag moom, loolu lu may xombe lay doon. Waaw, waaye loolu daal mën nañ see toj liggéey bu gaaw a gaaw ba képp ku la ko defoon dana tëdd wala su ñëw jéggalu la day faatu.
Day faatu.
Waaw, moom loolu. Waaw.
Serigne Cheikh Ndiaye Njare, tey am na ñoo xamante ni ñi ngi dund ci dëkk bi, néew kàttan bokk ci seen jàngoro ji leen gën a sonal, di leen énervé, yàq seen àdduna. Saafara si néew kàttan.
Waaw, néew kàttan nag bari na bari na bari na ci dëkk bi torop. Bari na ki nga xam ne maam rawatina ndaw ñi solo na leen trop trop. Waaw, peut-être nag feebar ya xeeti lekk yeeg yooyu moom peut-être mën na kaa waral wala foo mu bari. Waaw, waaye loolu nag ma yor naa si ay garab yoo xam ne efficace na trop, maa ngi koy joxe, yaakaar naa nekkutul ganti man. Waaw, ba ma ko dalee présenté yàgg na. Waaw, mi ngi nii.
Mi ngi nii, incha Allah rabbi, di kàttanu Yàlla sun borom, képp koo xam ne maam jël na ko, maam garab gi suur bi nga ko naanee, suur boobu la lay wan sa bopp. Waaw, suur bi nga ko naanee, suur boobu la lay wan sa bopp. Baax na trop, efficace na trop trop trop. Waaw, bu doon koo xam ne da nga ko sa kër da daan naqari, incha Allah rabbi, soo ko jëlee sa kër dana neex, sa soxna dana kon xolam dana sedd. Waaw, moom yàgg na, maa ngi si jox ay nit ñu baree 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 bari. Waaw, te ngóora rek lay dox. Waaw.
Tey xeeti gàllaaji concours yi ak xëccoo, dégg naa da nga ciy yëngu.
Waaw, loolu dama siy yëngu. Waaw, dama siy yëngu bu baax a baax. Waaw, incha Allah rabbi, ndomba gaa ngi nii. Ndomba gi ci kàttanu Yàlla suñu borom, képp koo xam ne maam jot nga si, lépp looy xëccooti àdduna bi ak gépp ndomba tànk, moo xam footballeur beeg, ministère beeg, député beeg, commerçant beeg, baykat beeg, lu mu su man di doon, incha Allah rabbi, ndomba gi day dox te yooyu. Waaw, te boole si maam dafa ndomba gi dafa ànd ak wuute. Maam wuute soo ko déggee mooy lépp foo xam ne lu bon dafay nekk wala luy lore, wala lépp loo xam ne maam soo fa demee maam aw ay mën nga faa jëlee. Ndomba gi soo ko amee foofa doo fa jaar. Waaw, da lay musal te yooyu. Waaw, ba même temps day dox te yooyu. Waaye incha Allah rabbi, lépp loo xam ne nit da koy xëccoo, incha Allah rabbi, soo jotee Yàlla suñu borom dana ko sotti, incha Allah.
Sëñ Cheikh, bu dee jigéen gu bëgg jëkkër te mënta am jëkkër, des fois tamit nit toog bañ a sëy, ñu naan moo bëggut a sëy, taxawaaloo ko neex, fekk bëgg na ko, mais dafa am lu ko yàqal ba góor gu ñëw rek ba déposé plainte am ba dara desul lu takk rek day daw. Yooyu tamit dafa mel ne am na loolu ci Yàlla may.
Waaw, loolu dama si def ay ñaan. Lu mel noonu nag, lu yu su baree baree bari yi dana ka def, cat dana def loolu. Rab dana def loolu. Waaw, loolu ñaar yooyu génn ko. Waaw, ndax nit ki moom jàpp naa ne moom jigéen li wala xad karam naa ngir baani aadama. Maam ñun ñëpp dañuy bëggante. Waaw, te maam nit ki fu mu toll tamit sëy mu sëyam jot dafa war a sëy. Na su bidéowam fàqee mu daje kam war a sëy, war nañoo mën a sëy. Waaye yu mel noonu su bidéo mën a fàq, waaye teewu dafa am yeneen yoo xam ne maam moo nekk ay gàllankoor te suus. Waaw, loolu nag incha Allah rabbi suñ la ko xoolalee ba gis si yoon wu ñu la si mën a ñaanlee ba nga am jëkkër, incha Allah rabbi am na cangaay yoo xam ne suñ la ko joxee du passé diiru 7 fan. Incha Allah rabbi da nga gis ku la bëgg, da nga gis ku la takk, muy ku jigéen ki, muy ku góor gi. Waaw, incha Allah loolu ñu ngi si ñaan ñu bare bare ngi si fasante.
Sëñ Cheikh, lii mel ne ay takku poobar, lii lan la?
Waaw, lii garabu hémorroïde la. Waaw, hémorroïde moom jàpp yaakaar naa war nañ ma see décorer moom, wax dëgg Yàlla. Ndax ñi ma ko fi jox bari na trop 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 trop. Waaw. Ngi ñi ma ko fi jox bari na trop. Waaw. Damaa xamu na soo ma joxoon ndigal mën naa laa jox ñu siiw ñoo xam ne nekk na ci dëkk bi, sama garab gi moo leen faj. Waaw, soo ma joxoon ndigal ma tudd leen. Waaw, garab gi ci diiru 7 fan moom la lay faj. Ñetti takk yi nii mooy traitement bi. Waaw, bu dee hémorroïde bu ànd ndoxum siti bi moom da lay faj, jërul ngay su boobaa jërul ngay wut ndoxum siti, hémorroïde bi rek mën na laa faj. Ba nee nii tànk yu met ak tànk yu ruux ak yaram buy tàng ak bopp buy xasan, yooyu yëpp garab gi da koy faj. Incha Allah rabbi képp ku si jot, incha Allah ci kàttanu Yàlla suñu borom, sa hémorroïde dana tane, moo xam bu picc bi génn ak bu picc bi génnul. Ndax hémorroïde léeg-léeg day defaale ay saan, léeg-léeg man ngaa am hémorroïde sa biir bi daw ma ngay dem war a ko ñëw te doo ko xam. Waaw, hémorroïde ni muy duggee ci nit dafa garaaw quoi, te baaxut. Baaxut, bokk na ci li nga xam ne maam day jeex, day wàññi nit, day jeexal nit. Waaw, ndax soo xasee ba am picc, picc bi day naan deret, da koy lokk. Waaw, te incha ñaan si Yàlla musal bépp képp ku ko am rek maam nga fexe kaa faj, xam ne baaxut. Waaw.
Ay co numéro téléphone Serigne Cheikh Ndiaye Njare mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Serigne Cheikh, ban footballeur moo la war ba nga ne moom du bokk ci ñi Aliou Cissé di woo ci Coupe du monde bi, du dem mondial bi? Qatar.
Dégg man damaa amuti caaxaan, damaa ñàkki caaxaan. Loo tax man soo xool kala sëriñ yii nii maam seen benn benn yi ngi def ak seen gaanuwaay, loo xam ne loo tax man yu mel noonu du ma si faral du dugg. Ndax man danga may tooñ léegi xëy suba dee. Yàlla xam na ko. Man la nekkoon te maam Saliou Fall mi ngi te man maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor waxoon na képp koo xam ne tooñ nga ma ba si ki gën a ndaw ci biiru ndeyam, su ma wokkee naa ko xuri. Su ma wokkee naa ko xuri. Loolu noonu maqaama boobu, martaba boobu, baatin boobu mais ak man. Waaw, indeegu ma nag la ma jëlee te sama maam si Ndaro Sa Njaay, loolu dama kaa teg ne. Waaw, ba képp ku loolu tax man daanaka yi sëriñ yi defante nii di waxante yi dem, loolu tax man yu mel noonu, dataa yu mel noonu du ma si nangoo di sori.
Yow doo teesante.
Waaw, ndax man noonu du ma teesante, ndax man damaa xam sama bopp. Waaw, damaa xam sama bopp. Man danga may tooñ, du ma la tudd sax, ma toog fi ma toog jëflante yow nga wax ja jeex. Waaw, man damaa xam sama bopp. Beneen bi si topp, footballeur bi nga xam ne moo ma wor, yaa ngi dégg? Daf maa jàngaloo oto.
Ba bi ñàkk Sëñ Daaru Asan Njaay permis bi, bés naka tey laa si jot. Tey la talaata. Moo doon jox ma permis bi maa nga nee. Bés naka tey laa si jot. Yaa ngi dégg? Bi mu nekk Italie, boobu signé guddoo mi ngi woon ci club yu ndaw yi di football. Léegi nag ñi jëflante. Léegi nag ma koy ñaanal ba mu signé deuxième division Italie. Mu waaw, mu signé pro. Mu signé pro. Léegi bi mu signé pro, ma ñaanal ko. Bi ma ko ñaanalee, mu commencé football, boobu ñëwagul équipe nationale. Yaa ngi dégg? Léegi nag mu ne ma defal may ñaan pour ma ñëw équipe nationale. Ñuy waxtaan bu jubootu loolo, ma defal ko ay ñaan pour sawaay jël ko. Ma ne ko dañ la jël wala su la jëlut moom dañ koy dàq te équipe nationale bi, moom Aliou Cissé. Loolu laa ko waxoon, waaw. Te ginnaaw bi ñi woo ko mu ñëw di football. Te ginnaaw bi nag ñi am lu ñu waxaale woon, mu ne ma mën ngaa jàng oto te xam ne naa la jëndal oto boo xam ne dana jar 450 millions. Waaw, 450 millions. Ma ne ko ah, ma ne waaw. Ñi waxaati kàddu ba juboo. Léegi nag bi ma defee loolu ba pare, léegi nag la mu waxoon mu indi commencé indi ay njuuj njaaj ak yooyu ne xam nga rek war affaire war daal. Waaw, daf maa wor. Waaw, léegi nag ma ne ko gi ñàkk si Daaru Asan coupe du monde doo fa dem.
Kenn du ko nga wax.
Kenn du fa dem, barke Seexul Xadim du fa dem, te dogu naa ko ba pare. Te kii ma koy wax dafa am seede. Da am na beneen joueur bu may ñaan boo xam ne championnat Portugal fa lay footballee. Muy tudd Ahmed Diagne. Waaw, kooku taalibe la te soxna Ayda Diallo. Waaw, taalibe la te soxna Ayda Diallo. Su ma paree naal woon fa daam loolu soo ma présenté la ngeen xamante. Xam na footballeur bi ma lay wax, Ahmed Diagne, maa ngi koy nuyu ba di koy siyaar te naa ko ñaanal moom mu nekk international. Waaw, Ahmed Diagne nekkagu ko, ay mbokk ngeen yéen ñaar ñëpp ay cantaakun ngeen. Waaw, xam na joueur bi ma lay wax. Te joueur bi dégg yaayam woo na ma bay jooy, man ko bay boo nga jooy dëtt sax, waaye li may wax moom wax naa ko ba pare.
Tëkku Ahmed Diagne ki la ngay tëkku keneen ki.
Tëkkuma Ahmed Diagne, keneen ki la may tëkku. Waaw, la ma ko defal nag ba muy football championnat Italie deuxième division, loolu moom amul problème. Waaye coupe du monde bi dem moom ba boo mu taal teleem toog saalam, xam ne foofu noonu foofu la koy seetaanee.
Mais bu la woowee tuub jéggalu nag.
Non, su ma woowee tuub jéppal, man su ma xasee ba bàyyi rek bàyyi naa, man su ma geddee rek gedd naa, waaw.
Ak jàng oto ni mu méttee, ngay xëy fajar dem di paase ji, mu jekk-jekk daf la bloqué wala dafa yóbbu sa.
Non, bale ko wu ma de, bale ko wu ma de, dafa am leneen yu ñu doon jëflanteel. Waaw, ak ma si ba si oto bi si gën a tuuti ak yeneen yu mu waroon wax defu ko. Waaw, te loolu foofu la coow li juddoo.
Suñu Cheikh, Boy Niang Balla Gaye 2, kuy daan?
Dégg, Boy Niang Balla Gaye 2, Sa Thiès Reug Reug, moment yi ma toll, jamono yi ma toll fii may waxe yow nii, li ma si gisagun ti Boy Niang, avantage bi mi ngi ti Boy Niang.
Boy Niang.
Waaw. Incha Allah rabbi, ti kàttanu Yàlla suñu borom, bu dee li Yàlla maye ak li ma Yàlla daan maye ak li ma daan wan nangu ko ci diggante bi, ak peut-être sarax yi ma si gis Balla Gaye defu ko, ndax ku ne xam ne sarax day wëlbati làmb. Waaw, bu dee defu ko, Boy Niang da koy daan. Su ko defee nag mën naa daan Boy Niang, ndax gis nga Balla Gaye ak Modou Lo seen combat bee jàll, waxoon naa ko fi, boobu Modou Lo ko waroon daan, waaye dafa am sarax yu ma waroon def, mu bam ko xamee la ko def, mu daan saawaay. Waaye bii tamit bu dee su ko defut, saawaay da koy daan. Reug Reug Sa Thiès moom gisuma si benn sarax. Man Reug Reug comme victoire direct laa gis ci Reug Reug. Waaw.
Kuy daan?
Reug Reug, victoire direct laa gis ci Reug Reug.
Reug Reug mooy daan kan?
Reug Reug mooy daan Sa Thiès, victoire direct laa si gis.
Mbokk yi, yéen a ngi dégg, mais sëñ bi baa buñ la vaaree doo mer.
Dégg, maa mag waar.
Baax na.
Waaw.
Yaa mag vaar.
Maa mag waar.
Kon nañ gën foofu ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy wàllum këyit. Sëñ Cheikh Ndiaré, dégg naa mbirum këyit ak papier ba tey amoo ci morom.
Waaw, loolu dama si ñaan ci Yàlla sun borom. Waaw, mbirum kayit moom ñu su baree baree bari am na ñoo xam ne xalbatu 3 fan laa leen duggal. Kurus gee ngay seen ne soo ma ko mënee jox nga jox ma ko, ñu su bari su laa leen di duggal xalbatu. Waaw, incha Allah rabbi képp.
Xalwatu wala xalwatu?
Xalwatu, waaw. Moom laa leen koy duggal. Su ma leen ko duggalee diiru 3 fan, incha Allah rabbi, kàttanu Yàlla sun borom, maam liñ bëgg danañ ko am. Waaw, gis nga suyéer boobu lii kurus gi laa ko doon ñaanalee. 10,000 ak Yàlla latif ak 10,007 Yàlla latif. Yaa ngi dégg? Sa guddi nga wirdu ko, nga wirdu ko ñeent yoon. Ah, mu ngi lay dikkee 304, maam 300 000, 304, 300 000 4.
Moom la lay dikkee. Yow loolu parce que maam guddi gu maam soo ko tàmbalee minuit yaa ngi ko war a jeexal ay 2 heures jëm 3 heures. Maam loolu du ay caaxaan. Moom nga see noonu ci kurus gi laa ko falee. Moom suyéer boobu noonu. Waaw, xam nga loolu liggéey boobu dafa metti. Waaw, loolu sëriñ dëgg moo ko mën a liggéey. Waxuma am na amul sëriñ ñu ko mën a liggéey. Waaye sëriñ dëgg moo ko mën a liggéey. 10,007 Yàlla tiif. Turu Yàlla. Loo si ñaan Yàlla sun borom mu nangul la ko. Loolu du ay caaxaan. Waaw, ñi nga xam ne nag danoo wàllum lan nga ma la sànq këyit. Waaw, danoo bëgg ay këyit nekk Europe fu mu mën di nekk. Incha allah rabbi ngi bëgg këyit. Même temps tamit am naa yeneen cangaay yoo xam ne su mu leen ko joxee muy incha allah rabbi danañ am këyit. Beneen bi si topp, ñi nga xam ne ñoom réew ma nekk pour ñu am këyit dañuy jël avocat. Ñooñu cangaay yi du mu leen ko jox. Noonu dañ may jox turu avocat bi ak turu fa nga xam ne maam ambassade fi nga xam fi la ñu wutee këyit. Turu boobu lan may jox. Am na ay liggéey yu ay bagages yu mu leen defaral. Incha allah ci kàttanu Yàlla suñu borom bala ñoo am balaa mat un mois ci kàttanu Yàlla suñu borom seen këyit dañ say jot. Waaw.
Sëñ bi, lii lan la? Mbubb yi nga xamante ni dama gis ñu koy sol.
Lii ku ko sol sa liggéey toj. Ku ko lig ku la lii sama gàllaaj la dee waroo ko woon a génnee yow tamit. Lii sama gàllaaj la.
Lii yaa koy sol.
Waaw, lii sama mbiri bopp la. Lii ku la liggéey day faatu. Waaw, ku la liggéey day faatu. Lii mën naa si samp nit. Waaw, lu ne mën naa ko see def nit. Moom mbubb mi. Waaw. Lu ne mën naa ko see def nit ak lépp loo xam ne yaa ngi koy xëccoo. Moo xam fooy man di nekk, moo xam su nga bëgg a jiite société wala bureau wala sa contrat jeex ñu bëgg laa yokkal. Lu kum si man doon ku ne soo li mbubb mi mën naa ko seefal. Waaw, ba si fi mu toll nii coupe de lii bi ñu jëm, coupe du monde bi ngi jëm. Mbubb mi mën na kaa indi Sénégal.
Mbubb mi mën naa andi coupe bi.
Barki Alxuraan gën ñàkk si Ndaara San mbubb mi mën na kaa indi Sénégal.
Ku koy sol?
Ku koy sol day dem day football yi.
Nan lay footballee tamit leeral.
Mbubb mi see dégg mooy duniyaa. Duniyaa mooy àdduna. Soo gisee nii baatu tur Yàlla rek moo si nekk. Waaw, duniyaa loo si bëgg a def def ko si. Waaw, moo tax ma ne la coupe du monde mën na kaa indi Sénégal.
Sëñ, mën ngaa tàggale rab ak nit ki?
Dégg, rab ak nit mënu ma kaa tàggale. Yaa loolu yàgg naa kaa wax. Nit mooy rab, rab mooy nit. Rab sëriñ bu la wax mën na kaa tàggalee nit day fen, loolu mën naa ko waxu dëgg. Rab kenn du ko tàggalee nit, nii deret di dawee te yaram noonu lay dawee te yow. Waaw, waaye am nga ñaan yoo ko mën a def ba nga xam ne peut-être bu dee day sonal nit ki wala di koy yàqal wala di tëj ay buntam wala lu mu si mën a doon, am nga ay ñaan ay tegtal te Alxuraan yokk mën a bindal mu sangoo ko ba loola dootu am ay jafe-jafe. Waaw, man noonu laay fajee rab. Yor naa ay sangat, yor naa ay sunguf yoo xam ne Alxuraan leen ko composé. Waaw.
Looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Beneen bi si topp tamit wàllum xbet bi maa ngi si dam si xool.
Fàtt naa la ci laaj. Dégg na parce que gis naa fi ay ticket yoo xamante ni boobu ba léegi. Sànq maa ngi gis ngay vocal leen ay nit naan leen jël leen lii, jël leen ticket bi. Balaa ngaa tàggatoo loolu tamit faa nga dugg ci.
Waaw, loolu dama leen si xoolal. Ñi nga xam ne dañuy football gagnant bi dama koy xool, ñi nga xam ne dañuy football score stack bi dama leen koy xoolal.
Match bi 4 bi.
Waaw, maxu 4 bi, 2 bi, 3 0 1 0 0 0, loolu lépp dama koy xool. Waaw, incha allah rabi loolu ñi ma dégg ñi ma si xoolal loolu dafa bari bari na trop, loolu yàgg naa see xool. Waaw, du lu ñuy waxaat. Waaw, dama si xool waaw.
Looy tàggatoo ak looy wax ñi lay suivre?
Waaw, beneen bi si topp tamit maa ngi jégaluwaat baax, moom laa waroon a tijjee sax. Waaw, dégg baa xam nga ne Sénégal maam xam nga baatu ceddo ceddo.
Waaw.
Jógee gu fi.
Lan moo tax ak ñu baax ñu fi nekk ñëpp?
Ceddo jógee gu fi, jaam jógee gu fi. Loolu maa ko wax.
Ñun ñoo jaam.
Waaw, ba nëga ni Sénégal am na ay jaam, am na ay ceddo, ndax damaa xam ne village bi nekk ginnaaw Tiwaawoon. Baay Bas Mbay min faat foofu. Ko maa ngi koy jaale ak njabootam. Waaw, di leen wax si leen digaale di koy ñaanal. Fan yi laa tëj li ma ko doon ñaan, waaye su guddi bal maa tëdd daa ko daan jàngal saaru sóoratu Yaasin ba mu jeex. Daa ko daan jàngal. Waaw, te lim leen di dénk mooy maam jàkkam jooju ma commencé woon. Li laay war a soli maam ak njabootam nan ko taxawu ba àggale ko. Waaw, ndax jàkka jooja moo koy siggal ëllëg. Te suñ bëggee maam fa mu tëdd mu bàmmeelam féex sedd, maam nan ko defal loola. Xam naa suñ ko defal la mu bëggoon dana ko am. Loolu ngi taxaw si bu baax. Waaye damaa xam ne li tax ceddo mën a jugeegul Sénégal, loolu yëfi ceddo dëgg la. Waaw, ray ga. Loolu du yëfi. Waaw, mais dootuñu génn, ñoo rey leen lan war a def. Waaw, rey leen ci bopp lan war a def. Maanaam Peine mort lan war a indiwaat, ku rey ngi rey la. Waaw, loolu suñ ko defoon rek, lépp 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 dafay jeex. Waaw, xam nga loolu maam, yow nit ku ne wax ab imaam nga, yaa chef de village, yow ñaar ñooñu xam ne ñoom royuwaay lan waroon a doon. Waaw, ñoo waroon a di digle lu baax, di tere lu bon, ñi dem di jiite loolu. Xam nga loolu paas na, moo gën a bon ceddoo sax. Ba nañu ceddoo ngi fi, pas loolu sax, ba nañu ceddoo ngi si Sénégal. Waaw, waaye maa ngi koy ñaan laa baax, Yàlla suñu borom yokk ay leeram.
Jërëjëf.
Waaw.
Ayca, dégg ngeen waxtaan wu am solo bi Serigne Cheikh Ndiaye Njare waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Ñu fekk si woon ko fii ci këram gi ci Cambérène 2, ci côté monument bi. Borom xam-xam la te ku Yàlla may la, te bokk na ci njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, waaye njabootu Maam Saliou Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ayca, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasulullah.